Jërëjëf.
Salaatu wa salaamu ala nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujuudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Salaatu wa salaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci kàllaama Seex al Islam Alxaaji Ibrahim Al-Ñasi Al-Kawlaxi. Cheikhul Islam nee na: alhamdu mutlaqan li zaatil baari, summa salaamuna ala al-muxtaari bashiril wujudi markasil asraari sirri shu'uni majmil anwaar xaq qadri miqdaar azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xéewal bu rëy bi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko xéewalal, to mooy wàccub Seydina Muhammad ci kaw suuf si. Yonent Muhammad dafa gàddaayee Makka dem Medina, du saahir te mosu koo do bàyyi na sallallahu neen yonent bi mas wax saahir mosu ko def. Jógee gëm jógee Makka dem Medina mooy lu gëm liggéey ca àllum arwaa ci àllum asma. Bu nekkoon àllum arwaa kese du muy liggéey. Moo tax su nekkoon Makka kese du ma ne man kay du am sama yëgul àllum arwaa moom. Seex Tijaan jógee gëm jógee ay nu ma ñoo faas du zaahir bàyyi wax. Ñu ne loolu mooy lan? Cheikh jógee gëm jógee ca àllamul ashbaa dem ca àllamul axirati. Cheikhul Islam jógee gëm jógee tey nga seen ñoom mbët na du zaahir. Jógee gëm jëm àllamul axirati dugg àjjana. Gàddaay yi ne su amee gàddaay jeex na. Gàddaay bu jeexee bu amee gàddaay jeex na. Xam nga pepp dugub su gàddaay ba ci dund bi, dund gàddaay ba ci gub ba ci gattax, gattax gàccee gàddaay ba ci gub, gub gàddaay ba ci gàddaay, gàddaay jeex na. Cere rek, cere rek, fonde rek. Loolu moo tax faydu bii di faydu Cheikh Ibrahim faydu xam-xam la. Damaa wax ne inkaarkat yi nañ noppalu Cheikh Ibrahim. Bàyyi am na ay avocat yu ko fi nekkal te même Cheikh Ibrahim bi jëmmam mu ngi fi tey, ndax alwala surru doo muy mutu Baay te Baay dafa bind benn woy ba dama neex. Saa yi moo xalaatee ma bëgg a dee ndax défi la. Pourtant war naa ma amoon ci àddina bi rek défi sax may ban woy wax xatxama fati hinda lu tax xoolal bàyyi na sa nag jàmmi wulele xëy bi jàmmi xoolal xoolal moo ci génnee jàmm ci génne bàyyi ci rijaal yi taxta xadaa yi bàyyi waa rek taxta ñoom ñëpp ñu sama atman Cheikh Ibrahim. Xoolal bàyyi bi tamit sama fi sharqi wal garbi wala furfurin fi sharqi wal garbi arab mashriq wal maghrib kuy sharqu ay kuy garb. Yéen daal Muhammad mooy sharq, Cheikh mooy moo tax booy déglu benn waay dafa ñëw benn bandi rigo. Waaw, dafa ñëw sama magasin ñuy waxtaan ndeysaan. Waaw, yow ko koy neex. Waaye ji dafa ñëw ne ma yéen da ngeen wax Cheikh nee na lépp lu charia wax moom loolu la wax. Ma ne waaw waaw. Mu ne kon juum ngeen, moom juum na. Maa ngi lay juum asari di juum.
Mu ne ma yéen bëgg na julli fi ngeen jublu penku. Ma ne ko déedéet, da ngaa jublu daal ko déjà. Ma ne wësu ko nag, mu ne ma suba sa ngi jublu soo. Ma ne ko déedéet, daanu ko ñaar daan ñaar daan ñaar yoon. Ñun jubluñ penku, jubluñ sowu. Penku ki muy jublu mooy nasaraan yi, sowu ki muy jublu mooy yahudi. Ñun fuñ jublu ñun xibla mooy Kaaba ga, ihaata la. Ñun fuñ jublu mooy fi bay jublu. Foo la bàyyi wax na ne waqatama hinda wan anat taxta qata'i fa maa qatu fi sharqi fut futam fuñ jëm taxawal foofu. Ilaa Makkata la tax ñu dem Makka mooy Kaaba la ñuy wëri, te ba demee Kaaba ga amul ko ko sow fay ma tawadu xoolal wala mashriq wal maghrib fa inama mashriq mooy tax Muhammad kii mooy Satan ñu ne fa ñu wër nag ñun ñëpp ñu wër mooy Cheikh Ibrahim. Xol baatu xol baatu xol fu mu sax. Gis nga Palestine bi ci guerre bi fi nekk nii, foog ñu ko jóg, mënta ñàkk, foog ñu ko jógoo, loolu mënta ñàkk, xaqiqa la moo tax. Donte ni Moussa nay ko waaye du ñu ko jóg, xamul tax Moussa dafa am cër, Isa am fa cër, Moussa am fa cër. Fa ñu ko jóg rond-point la moo tax rond-point la la biir ngir sax rond-point la boo taxawee waaye tali bii ak tali bi ak tali ban mooy sama rond-point bi? Dañ ko jóg de. Foofu rond-point la moo tax, rond-point la moo tax fa kay ko jóg. Moo tax yahudi ki ñu gëm mooy Moussa, loolu tax xamuñ ko nag. Nasara ki ñu gëm mooy Isa, Moussa ki ñu gëm mooy Tal Muhammad. Te foofu rond-point la, kon ñu ko jóg nag. Donte islam ko moom, te islam mi ko moom tamit ñëwul xam islam mi ko moom, kenn ko xam te aala mooy Cheikh islam moo ko bind, moo ko bind, moo soxla la yéen daal. Muhammad dafa jógee Makka, déglu, dafay gàdd, dafay tukki, tukki lañuy wax, tukki mu ngand ma jógee Masjid Haram, fu mu jëm Masjid, fu mu jaar dara ko maxruuf, fu mu jógee xam nañ ko, fu mu jëm xam nañ ko, fi mu jaar mooy dara ko waaye moo xam. Fa mu jógee ma Masjid Haram, fi mu jaar Masjid Haza, fu mu jëm Masjid Aqsa. Masjid Haram mooy alamu arwaax, Masjid Haza mooy alamu asma, Masjid Aqsa mooy alamu axir. Kooku mooy Cheikh Ibrahim. Kon foofu laa tudd maqaam boobu foog nga xëccoo, waaye ki nga moom la mooy Cheikh Ibrahim. Yàgg yàgg bugg wiiri wiiri xale fi mu toog ku muy xaar sàcc bu raw. Kon bàyyi seen ngañ àdduna. Xam nga Cheikh Ibrahim soo gisee mu wër àdduna bi yëpp bay Sénégal, nee na way mu nga sagal sëriñ Sénégal si. Xam nga lu muy firi? Nga ne ciib daggu ceeb coppat ci yàpp bi, jël ñoom, jël ñoom, jël ñoom, jël ñoom, téye. Xam nga wër bi yëpp, wër nga lépp, téye ko nii man ci kaw seen man ci kaw ci biir nag. Kon bàyyi dama tee àddina bi di mar nag ci àddina bi di wër bay Sénégal, téye na ko bu yàgg. Wa téye ma ni xubbi ko surtout ala barrin wala arumi lisaana da ngay wax de, waaye téye ci biir, téye ko di mar ca kaw, xam nga ne ci biir kenn waxtu ko, waaye bàyyi ba taw na ala bi baxan saaxiraat wene ni hayatal qurra wal mudabbar al jibaal arumu lu tax wa biisu déglu misaala li Hong Kong ka Lumbanko ka jaxata bi ñoo asfala wala dara. Te seen Sénégal comme ça seen ak banko Hong Kong ak Bangkok gars yi xam sax fan li tekkee na min kaduna wa turuhu wa bantiha bi yofin li Congo min doa mu dami taxa waaye kuy Cheikh Ibrahim ko kooku nag ak njabootam ñoo toog fii tey. Wax naa ne maa ngi wax wax fat yi dama ko xër, li tax ma xër ko nag ak fan ma bëggoon wax, damaa bëggoon incarné yi incarné bàyyi yàpp bàyyi ma ne kii dafa rek penku ak sow jëm Màkk, man bàyyi sama xet ngay xet bi Màkk. Kon Ibaadu Rahmaan yi bàyyi naa xetam ngeen xet bi Màkk, nga nangu ko da nga noppalu. Dagg caaya moo waral ngeen dëgg aay. Benn waaye def na ma Yàlla laysa kamislihi shay'un. Xanaa man ni nga déggee si yi noonu nga déggee aaya bi. Aaya bi yëmul foofu. Aaya bi yëmul foofu. Aaya bi da ko def coupé, waaye da nga coupé aaya ba def coupé sa tubéy. Waaw. Laysa kamislihi innahu huwa mu Yàlla as-samii'u ko Yàlla am ñaari melo. Samii'u basiir am na ko. Léegi sa basir mooy lan? Ki ngay inkaar noonu mooy basir, ki nga nangul mooy samii'u. Kon da nga gëm kii weddi kii. Alxuraan ne loolu lépp maa ngi weddi lépp. Ibaadu Rahmaan Yàlla dañu benn aaya def ñetti melo. Wala tafu ina samha wal basara wal fuad. Kuy samhu borom shariha. Waaw, mooy dégg bii nag saxu xam-xam la. Basar mooy borom gis, mooy borom wilaay sant ya. Fuad mooy borom xol, mooy shafa. Ñetti melo yii nag bu loolee kan amu seen mutazahir mooy Yàlla subhanahu wa taala. Seen mutazahir mooy Yàlla. Waaye nag al masaahiru wal mutazaahiru waahid. Feeñu waay yi ñett la, kii feeñu fi ngay kenn lay doon. Al masaahiru salaasatu wal mutazaahiru waahid. Yàlla du waay, Yàlla ahad. Yàlla du waay, innama ilaahukum ilaahun waahid. Foo fekk Yàlla yonent lay waxal. Innama ilaahukum ilaahun waahid. Foo fekk ci Alquran Yàlla yonent lay waxal. Waahid bi Yàlla yonent bi la. Al waahidiya, al muhammadiya, ay shan al uluhiyya. Li mooy dawru ci fa fii. Ñu ngi sant Yàlla baax. Sëriñ bi, ñu ngi leen di bégee bu baax. Ñun buñ gisee bu liggéeyee mbiru Cheikh Ibrahim la bay woon jët bi si xam man ku tar feebar la man Cheikh Ibrahim. Feebaru mbëggeel la wax. Feebaru mbëggeel. Wala loolu mbëggeel boo bàyyi bëggoon nag ñun daal ma xam ne ba feebar ci ñu mën a bëggee bàyyi ba feebar. Wa daa i wa duwaa i. Suñu feebar mooy bàyyi, ki ñu faj mooy bàyyi. Moo tax bàyyi na rubba sahwin kuntu arju waslahu summa jafaani masaqoo jildi jahaaran ahjooni wala sanni hubbu daa am. Ñu ngi gërëm Yàlla ci mbër bi ñu Yàlla ci fii Sénégal, te mooy Cheikh Islam, te ma mën ñëpp, mujj ñëw mën ñëpp muy Cheikh Ibrahim. Xam nga bàyyi moo bind, man waxuma. Xam nga man sama yaay moo wax ay bàyyi mooy dafa rëy, waxuma dara lu rëy, bàyyi wax lépp. Lu mu wax rek bañ ko bàyyi ma ko. Jara mooy la, jara mooy la, mooy daw na xalamul dig ba ngent mu koye bi bi hukmi ci at kama subhanahu wa taala bi andi na masal al mujjal mu jàllaa ba mu jëli mooy ki jël paie. Latin bi mooy ki jël avantage. Latin boo déggee latin ci arab, latin mooy ki fasu bu départ, latin mooy ki jël avantage. Al mujjal mooy ki jël paie, damay jël paie al mujjal ay ko loolu nag raaf na comme nekk naqari man laay ma jël paie. Udruku afatu min sabaqa te bi lu ki daaw yaawul ko. Ñu ngi gërëm Yàlla ba baax, di nuyu doomu Cheikh Islam, di nuyu njabootu Cheikh Ibrahim, njaboot bu tedd gii. Ñii ku leen gis xamoo ne xam nga ne fii fa mu jógee dëkku leer la, dëkku leer la, dëkku leer. Mbir de Cheikh Ibrahim am mbir mor luy fi dëkk bu ñu dëkku leer mooy la te muy dem ñu ne war a war a fekk lëndëm. Dëkk bu leer la wax, dafa lépp a war a leer. Xam nga luy firi yaram may mëti mor a war wóobu dugg ma leer. Bët gis, nopp dégg, bakkan ndox la muy wax, xel di xalaat, ak dox ma lii ma mutul mun a war ak mun a war. Dëkk bu leer la bi koy leer mooy kan? Dëkk ba la may wax ne mooy dëkk bii nag. Yàlla rocc na suuf ba nekk ca Màkka nit na fii di sama sarala si na bii. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, ñu bañ jël temps bu yàgg. Suñu mbokk yi, suñu gan yi, suñu sëriñ si dañ fay ñëw ba benn quelque temps ñu demaat. Waaye sëriñ bi Ñas maa ngi ne wax sama nit nag àddina bi sa maama man xalaat sa maama man. Sa yaay moo ko wax tax naa lay lay naa ko léegi tey wax lay bu njëkk bi rek mooy ban ñun ñëpp ay max jub lañu woon te réere Yàlla tey àddina ku fi nekk Yàlla dëggul bàyyi ñu ne laa ilaaha ñëpp dee, ñëpp dee te laa ilaaha bàyyi ñëpp dee effacement tam sol xam yëpp ñu teer dañ koy tuddee teer bàyyi ba ne laa ilaaha illa ñëppay dee.
Allahu akbar.
Yéen dafa wax laa ilaaha illa gaa yi taxaw na satan laa ilaaha illa gaa yi xam bàyyi laa ilaaha ñëpp dee parce que lahaa qishrun wa lubbun wa lubbu lubbi laa ilaaha illa. Kon ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm yoon ndokkeel kii nekk sama ndeyjoor doomu Cheikh Islam Al Ibrahim Achid Abdoulahi bu ma présenté ndax sama waa jaa ngi ne toog borom bi weer weer yii Touré xaw ma moom rafet na wala defut waaye moom rafet na moom nag xaw ma lu mel Touré mu ngi ñëw léegi leeral présenté moom ci tali bi. Dégg ngeen ko sëriñ beneen melu neen na ko nee na célibataire la ba léegi célibataire. Mais xool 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 laisse toi xool sama wax dëgg Yàlla xool beneen du ma wax dëgg Yàlla du ma xool ko xool ko xool ko xool ñële gis nga xool fee la xool ko rek waaye nag bu nëbbutu xool nii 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 xool da ngeen ba fee nii nii boo ñëwee lépp xool sëriñ bi ne xool kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di leen nuyu di leen ndokkeel dem di ko kontaan lool. Di wax ne adresse bii ngeen gis nekk ay góor ak ay jigéen comme na ko wax Zakari Unsa waaye bàyyi moom ndeysaan bàyyi moom ndeysaan nee na ma amul jigéen bàyyi moom nee na amul jigéen. Waaw nee na ma dégg nag ay gars yi nitu charia yi ñuy wax naan lan muy jigéen xawra la ma ne waaw lan muy jigéen xawra waaye luy jigéen lan muy jigéen masxar bi la bëgg a wax wala maanaam masxar bi mu jigéen la ñu ngay topp ñu dina mën ay masxar ay góor waaye day bàyyi moom daf ne sama bii bi ku fa jeex ku ne xanaa huwa rajulun unsan aw zakaran buy góor góor ñëpp ñu ñu kuy bàyyi nag mooy góor jigéen góor jigéen jigéen ma ne képp ku xamul Yàlla booy góor jigéen nga booy jigéen jigéen képp ku xam Yàlla booy góor góor nga booy jigéen góor nga. Sëriñ bi foog ñu bànneexu ci seen teewaay. Arab loo arab yi yéen ñi jàng ngeen ci arab ngeen wax ne Yàlla mu ne kaana góor la lu mu war a wax ñu ne xaani léegi ñu ne xaani kii góor góor nag ñu kii góor Yàlla góor la waat bu ne kaan nag jigéen la dafa lu war a wax ñu ne xaani taan ñu am jigéen Yàlla moom dafa def farsu may tax indes daf ne kaan nag ba ñëpp jigéen la mooy réer ñu ne xaani kii Mariam yaa ngi Isa Yàlla moo ne góor Alxuraan koy wax Cheikh Tidiane moo ne wa inna rijaali nisaa bëri na ay góor yoo xam ne jigéen bëri na ay jigéen ba ay góor. Kon ñu sant ba di leen gërëm si Ablaye Niass Ibrahim ñu lay sant di la gërëm sa maam moom ci àddina bi waaye tey jamono bii ndeysaan amaana Cheikh Ibrahim ci loxol sa papa direct direct ndax nag alwala su rabbi doom muy Modou Baye te kooku mooy umul nag xaaral xam nga waaw xaaral màgg mu umul xoraa kii mooy xaadimu waaw loolu lan mooy différence borom Makka Makka mooy umul kii mooy xaadimul umu bàyyi na wal umu taxas kon kooku mooy kat ñeemeel ba sëdd boobu nga xam ne nag liggéey liggéey bu rëy xam nga xilaafa ñett la sëriñ bi du ma ko jàngal wax daana ko wax xam nga dara wax bu ngeen jàngee tàll bi pare da ngeen bañ tari tàll boo ko jàngee pare da nga koy bàyyi mu tari xilaaf ñett la da nga óolu sa xilaafa bàyyi mu rafet loolu ñu yàqu donc mu tudd xal fun xal fun yàq gàtt am nguuri xilaafa gi ñëw yokku wàññi maa saara maa naqas yow kenn doo baax kenn doo bon nga parce que yàqu defar dara waaye xilaafa gi ñëw xilaafa pare mu fekk fii nga puus ko fële kooku mooy kilifa. Moo tax kilifa Cheikh Ibrahim day matale fu mu dem jël ndam fu mu dem jël ndam ni bàyyi doon jëlee ndam loolu jëmee ndam réew moom dem jël ndam lu jafe ñëpp lay ñëw risque moom Te loolu la bàyyi nga ci àddina. Kon ñu ngi sant di la gërëm. Abdoulaye, ñu lay ndokk di la gërëm baax. Suñu soppee nga, soppee nga bi xadara bii nga yow. Xadara bi ñoo ngi fi jënd micro, wax lu rëy rëy, loolu kenn du ko fàtte. Ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm ak Seydou waa Baye Kaay, Kaay, yaay présenté loolu. Maa ngi leen di leen ziar, di leen ndokkeel, di wax doomu Cheikh Ibrahima yaa ngi teew. Kon ñun suñu kàddu dañ koy gàttal fii. Waaye di wax nag ne ñun ku ñu jàngal ba ñu tari nag. Ah, loolu mooy dëgg. Ah, loolu mooy dëgg. Ah, loolu mooy dëgg. Micro bi tàng na jër. Micro baa ngi toj bay la. Micro baa ngi xaar ay xaqaay yu bari. Waaw, waaye di ko tënk tey. Ñu ngi sant Yàlla di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, bu la neex foog boobu rek, bu la neex foog rek. Man ma nga taxaw sax, da la jël. Da la jël, da la jël. Waaw, da la jël, taxaw rek.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm Yàlla ci may may Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Di gërëm may Yàlla ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Ñu ngi wax xadara bi yëpp, di jiital ci xadara bi ki nga xam ne mooy seen Sang Njaay, nga xam ne moo yar mbooloo mi ci Yàlla, nga xam ne ñun xadara bi yàgg nañ fee ñëw, waaye tey la Yàlla dogal tey ñu door fee jël kàddu bi wax. Waaye ñun xadara bi miin nañ ko te miin nañu. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax mbooloo mi bu fekkoon ne dañ leen a yar ci leneen lu li nga xam ne moom nga nàmpee ci Baay, doo óolu kenn ñëw fi, rawatina ay dareeti Baay di fi ñëw tey di fi teew. Ndax yar nga mbooloo mi ci lislaam, yar nga leen ci liimaan, yar nga leen ci lixsaan. Lislaam bi mooy lan? Mooy na heure julli, heure bu jotee rek sa place bee yàgg naa faa ñëw, waaye heure julli, heure bu jotee rek da nga ne lépp lu ñu nekkoon nañ ko dagg pour julli. Loolu mooy yar mbooloo mi ci lislaam. Liimaan bi mooy tarixa bi, yàgg naa laa woo heure timis, heure bu ma la ooyee rek danaa la fekk nga nekk ci wasifa. Lixsaan bi mooy ne xale yëpp yaa ngi leen di yar ci Yàlla, ñu fëgg seen dënn di àgg ci Yàlla. Te loolu maanaam loolu tuuti. Te gars yi dañuy wax ne ku ñuy wax Malam Tijaani, Malam Sani Kaafanka dafa wax ne mu ne fexe ba nit ñi bëgg Baay Ñas, mu jaamu Yàlla yi gën a rëy ci la bokk. Te yow yaa ngi ci loolu. Ñu ngi xam naa ne wax ji du bëri, ndax dégluwuñ ma sang yi tedd yi ñoom lañ fi àndat. Ñu ñëw fi ci ndigali al xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass di xaadimul umma. Ñu ànd ak Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhamad Nasiru Ibnu Cheikh Ibrahim Niass. Dëgg-dëgg ci yaakaari xadara bi la bokk. Ndaw la naam ci ay at, waaye tey ci mag ñi la bokk. Ndax jumaa ji loo fa teel a teel a ñëw, boo ñëwee fekk ko fa te moo fay mucc. Loolu ci la sëriñ bi dëggu ba ñëpp nangu jukkoom ju rafet, ñëpp nangu ak njubam, ñëpp nangu ni mu fiiree ci xadara bi ak ni mu tegoo ci yoon. Sëriñ bi tànn ko, dénk ko Ittihaadi Islami Afrique bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ko taxawal. Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ñëw feddali loolu, wóyal ko, jël ko, dénk ko mu nekk secrétaire général bi. Sëriñ bi am benn programme boo xam ne daf leen ko sant pour ñu def ko. Mu ànd ak Abdoulaye mi nga xam ne moom itamit mu ci biir ittihaad bi. Mu nekk fa, ñu ñëw fii Dakar pour yëgal ko ñenn ci muqaddam yi. Démb lañ ma woo ne ma dañoo tànn ñi nga xamante ni dañ fay dem pour yëgal leen programme bi. Ci laa la oo, fekk la ngay jokkoo. Bi ma la ooyee nga rappelé ma, ma wax la ko, nga kontaan ci lool. Ne ñu marhaban, danaa kontaan ci loolu. Te loolu yàgg nga koo def, ndax sa jotaay bi fële ca Obélisque, toog nañ fa nga ne man su ma sañoon àjjuma bu jot dareeti Baay ñëw sama xadara pour xool li may liggéey lan la. Loolu ku óoluwut boppam du ko wax. Kooku nag tey moom moo fi ñëw ci programme boobu nga xam ne ñu ko fas yéene amal Medina àllarba le 1er novembre. Xam naa ne bu ko jëlee, incha Allahu taala, moom dana ci gën a yaatal. Di présenté tamit Chérif Adi Niama mi nga xam ne way juróom bu jigéen doomi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la. Way juróom bu góor di nekk ñu koy wax Cheikh Niama, Bokk ak Cheikh Tilmidi mi ngeen xam, taalibe Baay bu mag boobu, moom papaam a bokk ndey ak baay. Papaam amee woon maktabi Mawlana Cheikh Ibrahim bi. Amee googu papaam amee woon maktabi baay bi, moom it ci loolu la royaat ba ñëw Dakar fii, moom it ubbi fi maat bu tudd Al Iman Ihsan, jiite ko fii ci Ouest Foire la ko def. Mu fay sosoon juma, dafa tabax daara. Loolu rek ci la nekk. Heure bu tukkee ci biti, ci mission boobu rek ci la nekk, ndax loolu mooy njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ay sang yu tedd ñoo fi ñëw. Cheikh Abdoulaye mii kenn du leen ko présenté, ndax xadara bi mag mu ànd nañ fi ay yoon. Moom it mu nekk ndaw loo xam ne ci ay at, waaye tamit macha Allah kilifa la, ndax xadis bële ca nit na yàgg na koo taxawee. Jumaa jële nekk ci école arabe bi moo ko daan taxawee jamono bi ñu koy liggéey. Yow mii bokkoon nga ci ñi nga xamante ni ñëw nañ la fii ay taloo carte nga jaay ko mbokk taalibe yi. Kon daal ñu ngi sant Yàlla bu baax ci accueillir bi nga xam ne accueillir ñu ko fii, wan ñu ne fii seen kër la, te loolu lañ doon xaar. Kon ñu ngi jox kàddu gi Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Mouhamad Nasiruddin, mu jotal message bi ci ndigali xalifa bi. Bu ko defee su paree Cheikh Abdoulaye mi moom itamit kàddu teg ci ay kàddu. Bu ko defee ñu daal di yeewee ko, parce que am na yeneen fu ñu war a dem pour yegg fa, incha Allah. Sëriñ bi, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضيلة الشيخ المعظم شيخ سنغ نجاي، السلام على حضرتك السنية العظيمة المباركة. السلام على أحبابك الغر الكرام الميامين، أحباب الشيخ رضي الله تعالى عنهم أجمعين. بعد السلام والتحية، نبلغكم سلام الخليفة وسلام أهل المدينة أجمعين، ونزف إلى حضرتكم نشاطا من نشاطات الاتحاد الإسلامي الإفريقي الذي أنشأه مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه في السبعينات، في بداية السبعينات. وكان الفضل بعد الله أن وفق الخليفة مولانا الشيخ محمد الماحي إبراهيم إنياس أن يحيي ذلك الاتحاد ويجعله على منهج الشيخ ويجعله وسيلة للدعوة إلى الله، نشر العلم، نشر السلام، نشر المحبة. وقد كلفني فضيلته بأن جعلني، كلفني وشرفني بأن جعلني أمينا عاما لهذا الاتحاد. وإن أولى نشاطات هذا الاتحاد بقيادة الخليفة هي هذه الوقفة التي ننوي أن نقيمها في مدينة الشيخ، أن نقف موقفا داعما لإخواننا في فلسطين. كان الشيخ رضي الله عنه مهتما بالقضايا الإسلامية كلها، وأحرى موضوع فلسطين كان في أولى أولوياته. كان يتراسل مع الملوك والأمراء والرؤساء في العالم العربي والإسلامي، يحثهم على دعم فلسطين وعلى أخذ حقهم من بني صهيون. كما كان يتراسل مع زملائه من المشايخ والعلماء في الروابط والاتحادات الإسلامية، من رابطة العالم الإسلامي في السعودية، منظمة التعاون الإسلامي، إلى باكستان، إلى مصر، إلى بيروت، إلى الصين. تواصل مع الجميع وسافر إلى كل مكان دفاعا عن الإسلام، دفاعا عن الحقوق المشروعة، وخاصة لفلسطين، وخاصة الخاصة القدس الشريف.
ولا يخفى عليكم أنه زار القدس الشريف رضي الله تعالى عنه. انطلاقا من ذلك كله وسيرا على نهجه، نقيم مهرجانا شعبيا دعما لتلك القضية التي كان الشيخ يهتم بها، وكان يرفع لواءها في شمال وغرب إفريقيا. والخليفة كما تعلمون رجل علم، رجل فكر، رجل فلسفة، رجل ثوري، رجل ثورة، رجل مواقف. لذلك انتدبنا وجئناكم أولا مسلمين متواصلين في ذات الله تعالى، أيضا نحضكم على الحضور معنا في تلك الوقفة التي ستكون إن شاء الله يوم الأربعاء القادم، وقت الظهيرة، بين الظهر والعصر، وقت استجابة الدعاء. وكل منكم يتحمل مسؤوليته ويعرف بأن الشيخ هو الذي دعاه وقال له تعال، ومن دعاه الشيخ فهو سعيد. عندما يدعوك الشيخ فأنت سعيد إذا وفقك الله لأن تجيب دعوة الشيخ. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. وتكفيكم زيارة الشيخ ويكفيكم الحضور في مدينة، أحرى أن تقفوا هذا الموقف إضافة إلى كل هذا. نسلم عليكم جميعا ولا أطيل. وأقول لك سيدي نجاي، التقينا مرتين وهذه هي الثالثة. الأولى التقينا عند باب مولانا الشيخ أحمد التجاني في فاس، وأعتقد أن هذا كان موجودا معنا وكان يردد على ما أذكر، فما لا، ولكنني مهما أجاوز طنجة أرى مرقد الماحي. كان يردد هذا ولنا صورة معه. والثاني أيضا كان في حضرة الشيخ في مدينة عند الخليفة حين عودته من السودان، كنت أتحدث هناك وألقيت قصيدة، وأنت تحدثت وعلقت على القصيدة، وهذه هي الثالثة في مقامك هنا. هذا لقاء مبارك، نسأل الله تبارك وتعالى أن يديم التواصل بيننا والتعاون في ذات الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sëriñ Sang, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sa mbooloo, di nuyu képp ku fi teew ak ñëpp ñi ñuy seetaan fu ne ci àdduna bi. Di ànd ak suñu mag, suñu kilifa, secrétaire général Union islamique africaine, Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Mouhamed Nasruddin ibn Cheikh Ibrahim Niass. Mi nga xam ne ni melal yi ko ki ko doon présenté sànq rek, maanaam loolu lañ ko xamal, mu nekk sama ndeyjoor. Ki ci tegu mooy Chérif Mouhamed El Hadi, di suñu cousin, nekk kilifa bu mag ci ñaari wàllam yépp, ci wàllu baayam, ci wàllu waajuram bu góor ak wàllu waajuram bu jigéen. Gannaaw loolu mu am mission bu mag boo xam ne ni dañ koy doxal fii ci Ndakaaru, mooy wasaare ak aussi jëmmal li nga xam ne ni mooy karaama Cheikh Ibrahim, mooy jàngal Alquran, sol ko ci dënn ndaw ñi. Amee benn daara ju mag boo xam ne at bu nekk, macha Allah, dina ci ay ndaw yu bari dinañ ci tari Alquran. Mu nekk ku jege sëriñ bi, nekk di conseiller ci yu bari. Sëriñ bi óolu ko, óolu ko aussi, Bokk ci li nga xam ne mooy Union islamique africaine. Union boobu noonu, Yàlla def na ne am na tur ci àdduna bi, am na jëmm, am na ay tànk yi muy doxee. Xëy na bu Yàlla mayaatee yeneen jotaay, dinañ ko gën a leeral ci boppu nit ñi, bañ xam la taxoon Baay sos ko ci boobu la jamono. Waajuram Cheikh Mouhamadou Nasser, buñ delloo ci archive yi nga xam ne ni moom lañ gis, dañuy gis na waajuram mu ngi woon ci Union islamique africaine. Baay radiyallahu anhu boole woon na ko ci. Donc du njombe bu ko Yàlla xeralee ba mu nekk secrétaire général. Donc dafa am xew-xew boo xam ne ni xew-xew bu màgg la, mooy ay manifestation ak taxawu dénoncer li nga xam ne ni mooy xew ci Palestine. Mu naqari képp kuy jullit, mu naqari képp koo xam ne ni yaa ngi dund humanité, kuy humanité, mu naqari la. Loolu sëriñ bi nag moo ci jiitu, naqar ni na ko ci fas ci anam bu nekk, def na ci ay jàng kaamil, santaane na ci ay dog, waaye amul foofu. Dafa oo si mag Cheikh Ibrahima Mouhamad Nasser, sant ko ne ko lépp lu ñu mën a def pour manifester li nga xam ne moom la ñuy yëg ci suñu xol, na ko fexe def. Donc nag ñu jàppal ko bés muy àllarba le 1er novembre, incha Allahu taala, foofu ci Medina Baye, ci bayal bi. Ñu sàkku ci képp kuy jullit ak képp kuy rawatina taalibe Baye, ñu uyu ooteeg xalifa boobu noonu, comme ni ñu ko daan uyoo bi ñu nekkaan ci liggéey bi nga xam ne ni mooy liggéey Kulaay. Bëgg nañ àdduna bi nga xam ne am na fii Palestine, am na fii ay mbokk yoo xam ne ni lii la, bokkuñ continent, bokkuñ couleur, bokkuñ deret, waaye nag bokk nañ gëm-gëm, bokk nañ yëg-yëg. Leen dal ci noonu Yàlla yi, ñun tam naqari nañu lool. Donc loolu moom mooy suñu tànk, moom la ñu leen di yëgal si pour ngeen fekkale ci xalifa bi, fekkale ñu ci, ndax suñu kàddu mën a àgg ci suñu mbokk yooyu noonu. Ñee aussi yëg na ne am na ñoo xam ne fii dëgg-dëgg liñ tënk moo ngi tënk ñëpp, waaye bu ñu tënkee woon danañ xam ne ni ñun aussi lu ñu mën a def pour ñu défendre suñu bopp jullit ci lu leen dal, ñun dinañ ko def. Waaye nag am na lu dul wane suñu naqar, danañ ko wane ci génn def ay manifestation, génn wane li nga xam ne ni moom la ñu naqari. Aussi lépp lu ñu mën ci ñaan pour Yàlla yëkkati ak jeexal tooñ nga xam ne ni moom moo dal suñu mbokk yi foofu ci Palestine. Loolu aussi duñ ko desal gannaaw, ndax ñaan rek ñun mooy suñu ngànnaay, nañ ko utiliser ba Yàlla jeexal li nga xam ne ni moo xew ci suñu fële ci suñu mbokk yi ci Palestine. Loolu moo nekkoon kàddu bi. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, ñu ngi am kontaante bu baax ci toogaat fii nii ci jotaay bi. Xam ne saa yu fi ñëwee rek ñu ngi fi am ay déggin yu bees ci xam-xam, ak it dañuy am beneen taxawaay ci li nga xam ne ni mooy diiwaanu Mawlana Cheikh Ibrahim, pour jéem kaa wattu, waaye aussi jéem kaa jàng ba xam li nga xam ne ni moom la ci Baye tasaare ci xam-xam, moom la ci Baye tasaare ci mbóot, moom la ci Baye wane ci ay cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فضيلة الشيخ سيد سانغ نجاي، أيها السادة المريدين والأحباب، كل باسمه وجميل وسمه، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Sama arab bi leerut, moo tax damay bëgg a sànni sama kàddu bi ci wolof, ndax su nekkee arabisant di làkk arab di juum ci, nit ñi duñ ko mën a comprendre. Mais boo nekkee arabisant di jéem ci wolof, boo juumee duñu wax kii naar koo xam ne déggut wolof, loolu dafay yomb. Bu ma xoolee ci sama ndeyjoor, damay gis na lu ñu tax a jóg fekk nañ ko ci suñ kanam. فدمر يهود القدس، مزق جموعهم، ولا تبق منهم من لنار يؤجج.
أني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى وشوقي مهيج. فدمر يهود القدس، مزق جموعهم، ولا تبق منهم من للنار يؤجج. وتنصر قومي قوم أحمد عاجلا، ليفرح كل المسلمين وينخجوا. وتصغر من والى اليهود بشرهم، وأنفسهم له بالصوارق تججوا. فمني رضي مني ومنك تكرما، أتى الخير كل الخير والعبد أعوج. فدأبك هذا يا إلهي، وإنني كبرت على التقصير والنفس أعوج. فيا رب عفوا، يا رسول شفاعة، لك الجود والإحسان والحال يضيج. أتيتك يا خير البرية ضارعا، وصدري إذا ما جئت طيبة يثلج. أتيت بسري ثم أهلي وعلتي وصحبي وأحبابي ببابك نفرج. وأنت الذي لولاك ما ذر شارق، ولولاك نور الحق لا يتبلج. تجلى عليك الله في الغيب واحدا، بك الناس كل الناس يهدى ويفرج. عليك صلاة الله ثم سلامه، تعودت منك الفضل لا أتلجلج. عليك صلاة الله ثم سلامه، كغيث من الوسم إذ يتسجسج. عليك صلاة الله ثم سلامه، ومن والدينا ذا غوث يفرج. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتقبل حجي ثم من الحج. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة سلاما ينال بنفسج. فهل هان وصل من حبيب فتواجه على ذاك النفس والضياء يتبلد. كأني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى وشوقي محيي. فتم اليهود القدس مزق جموعهم، ولا تبق منهم من للنار يؤجج.
ما شاء الله. بارك الله فيك. Lu kese bu ñu yemee ci ñu wax amiin, am nañ lu ñu soxla. Kon نحن وجدنا ما نريد حاضرا، وجدنا ما عملوا حاضرا. Bu maadix Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi te bàyyi mu ne wa taqbalu amdaaxi wa taqbalu man yaxki, commencé wéy Ñoom ñëpp ñu topp ko, mooy na ne lii jàng neen ko démb, moo tax ñu ngi ko woy tey. Loolu dafay dëggal lu Cheikh Abdallahi léegi wax. Kon man awma kàddu ci gannaaw sëriñ bi Cheikh Mouhamed Nasruddin, secrétaire général Union islamique africaine, ak tamit gannaaw Cheikh Abdullahi Cheikh Mahi, koo xam ne taxawaayam ci pays bi ak ci papaam ak jàppale ko ci liggéeyam, ku nekk xam na ko. Kon arab day wax laa itra baada arus. Kon am ma lu may teg seen gannaaw, xanaa pour rek waneen beneen kéemtaanu Baay. Baay bu nekkee benn yoon ci Égypte, ñu doon daje àddina bi yëpp ci xam-xam, ñu waxee ci affaire yi jaam bu nekk ci lislaam, mu ne jaam amul ci lislaam. Waaye loolu mu ne bu ñu waxee loolu, dindi neen ay aaya yu bëri ci téere Yàlla. Mais mun neen xam neen ne Alquran ñëw na pour dindi loolu, pour xeex loolu, ndax lépp lu waxee itqu raqabatin, itqu raqabatin, itqu raqabatin, loolu su continuer dafay jeex. Après Baay mu wax ci waxam foofu: ajibtu li abyada yuthbitu al-ubudiyata, yunfi al-ubudiyata wa aswada yuthbituha. Maa ngi yéemu ci ku xees, ku ñuul, koo xam ne dafay dëggal, saxal ne jaam am na, ak ku xees boo xam ne daf ko bëgg a weddi. Kon ci lii Cheikh Baye Nasser, sëriñ la, doomi Baye Niass la, dégg na wolof, mu wax ci ala arab bu leer nañ, boo xam ne bu ma jéemee wax ci arab ci kanamam danaa des ci gannaaw, moo tax ma làkk ci olof. Kon ajibtu li abyada wa li aswada. Lu tax ma wax ci olof? Seydi Mouhamed Mishri wax nañ ko: yow dégg nga wolof? Mu ne ko: limaada la atakallamu al-ulufiya wa hiya lugatu ahlillahi fi hada zaman? Lu tax du ma làkk olof te moom mooy làkku nitu Yàlla ci jamono bii? Mooy lu doon sëriñ wax boobu sànq di ko junj ci Baay. Kon li ñu waxee ci Quds bi wax nañ ko, lu xalifa bi oote dégg ngeen ko, te yaakaar naa lu may gis fii ak lu ma dégg fii mooy ñëpp wax nañ labbayka, labbayka wa saadayka. Kon bu sëriñ bi bés boobu teew, te xam naa ne dana teew insha Allah, kon mbooloo bi yëpp bëgg nañ ñu gis ko foofu. Ku nekk mu am châle boo xam ne bu Palestine, boo buggee mu toftali ci dara boo xam ne day wane na man Sang Njaay lay bokk, pour ñu xam korog chaque muqaddam ak lu muy oote ak baay ak yëpp lan lay feeñu foofu. Boobu moo bésu penc, ci bésu Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ci xadraam. Dégg nga, ndax bu leen tiit bésu penc, ndax ñun fi xadrati cheikh yi maa huna lépp jeex na, ba pare na, ba pare. Alxayaatu binisbati lana adxulu saxba alxalili tasaabaqu. Kon oote bi xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi moo ko jiite. Barab bi Medina Baye, qadiya bi Palestine, lépp lu kawe ak lu barke. Léegi boo ubbee Jazira léegi sànq ëpp na 7000, léegi boo ko ubbee mun na am ëpp na 8000 personnes yoo xam ne rey na leen ñëpp. Ay jigéen mu dee ci saas mu wasin, xale boo xam ne rey ne famille am yëpp, ñëw di ko pour mu xam ñan mooy famille am, di ubbi perkaal di gis papaam, yaayam, seeram, magam, bàjjanam, maamam, lépp dee na. Xale boobu rek moo des. Am na ñoo xam ne rey na leen ba nekkatul léegi ci xaalal madaniya, amatul. Famille boobu dagg neen, amatul. UNRWA mënu def liggéeyam, Hilal Ahmar mënu def liggéeyam, bombardé guddi ak bëccëg. Ak bu nekkee suñu sëriñ Noonu la taxawee Quds ci jamono boo xam ne kenn ñemu ci sëriñ taxaw mun a waxi Palestine ci 48, les années 48 ak gannaaw. Mu daje ak mufti Quds, Seydi Hussein, mu daje ak ñoom ñëpp ci Mekka, ñu wax ne lan muy war a def pour Palestine. Ba ñoom di wax ne Baay lu mu itteloo Palestine, ñoom ñu waa Palestine egguñ fu Baay eggee. Waaw, egguñ fu Baay eggee. Dem na ba ñëw foofu, photo mu ngi nii, moom ak Cheikh El Hadi ak soxnaam Seyda Bilqis ci Beytul Maqdis. Baay moo mun a màggal Beytul Maqdis, moo mun a xam valeur am. Baay rek moo mun a xam loolu. Ah, Baay rek moo mun a xam loolu. Te li ci des ci wax yi, man xawma ko. Dégg naa fi ay genre yi wax ak xam-xam, man xawma ko. Mais xikaaya bi nga wax ak zikkar, xam naa ko, dugg na ma. Leneen bi, seen langue bu kawe, man xawma ko, dégguma foofu. Mais xam naa ne Baay rek moo mun a wax ci Baytul Maqdis, dégg nga, ci zaahir ak ci baatin. Kon ñun soppe Baay war neen uyu si oote Yàlla bi. Yàlla mu ne: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Wa hada fihi xayatun li qulubina wa li arwaxina, wa fihi ziyada, li anna ziyara ziyada. Fa naxnu nazuru cheikh thumma naqifu waqfata ixlaas wa ijlal gadaban lima yafaluhu alyahud bi ixwanina alfilistiniyin. Comme ne na mënuñu dem ba foofu pour jihaad, léegi Yàlla wan ñu xalifa bi, ubbil ñu benn buntu jihaad boo xam ne 2 heures de temps wala 2 heures et demie wala 3 heures de temps ñu egg foofu. Kon ñu dem wan ku ne na bu ñu ubbee Bayt Maqdis danañ dem. Mais léegi comme ne na ubbi nga na fii ci bayal bi, ci bayal Baay, place bu ñu bëgg, bu ñu sawar ci, boo ñu owee ci yow, danañ gën a sawar, danañ gën a ñëw, danañ gën a taxaw ci bés boobu. Kon bés boobu bëgguñ ñu wax ne wan na ne Baay oote na, te xalifam bi oote na, te secrétaire général bi dox na ci ñëpp. Après bu ñëwee indi Al Jazeera, indi Al Arabiya, indi ay chaîne yu rëy, ñu indi benn mbooloo bu ndaw boo xam ne xam na ne lii du mbooloo Baay. Kon waruñu rusloo pays bi waxtu boobu, waruñu rusloo ay millions yu ñu seetaan ci Nigéria, ci Mauritanie, ci fu nekk. Xalifa bi àllarba la waroon dem Mauritanie, ku nekk xam na lu mu foomee, xaw ma ba aljuma dafay dem. Kon bés bu naroon dem la bëgg a taxawal Palestine. Bu demee Mauritanie tamit, programme bokk na ci benn jour boo xam ne pour Quds Sharif. Kon xalifa bi mooy xaadimul ummati. Bàyyi mu ne: wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila xadrati lbarri rahimi ilahina. Kon xanaa alayhim min dahri minni wal baidu kama dana. Kon baidu boobu Palestine léegi. Aywa, dana Madina Baay. Acca ñu dem Madina Baay, ila Madina Baay, kulluna Madina Baay, القدس في قلوبنا وفي أرواحنا، نقف مع الشيخ وقفة إجلال. Kon taxaw leen yéen ñëpp, taxaw bi yoo xam ne da leen wax na ne da leen ku taxaw ci pays bi, ci Quds bi, te taxaw leen sëriñ bi, sëriñ bi d'accord ko, jox ko kaala boo xam ne kaala Palestine. Kon loolu laa bëgg a wax, jërë ngeen jëf. Jazakallahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Omar Ñaan, Ñaan, Omar Ñaan. Jaga, jëlal lii photo bi, jëlal téléphone bu Ñaan.
عيسى ويحيى وأحمد فهب ليهود القدس كل بلاء.
C'est bon, loxo bi Caam, sa loxo bi.
سينا بموسى وأحمد وعيسى وإبراهيم آل آلائي. وهرر لنا سينا بموسى وأحمد وعيسى وإبراهيم آل آلائي. وتقبل بنسون بجاه محمد.
الله أكبر.
وسر الذي قد جاء بنا بهرائي. سألت إلهي أن يذل بسرعة عصابات إسرائيل أهل الأبائي. وطهر لنا القدس الشريف وأهلك إبانا والديان عقاب إمامي. لقد هاربوا عيسى ويحيى وأحمد، فهب ليهود القدس كل برائي. وحرر لنا سينا بموسى وأحمد وعيسى وإبراهيم أهل علائي. وتخفض جلسونا بجاه محمد وسر الذي قد جاء بقاره صلى الله عليه وسلم.
Voilà, mbokk yi, toog leen. Dëgg-dëgg ñu ngi santat Yàlla beneen yoon. Xadara jumaa bi daan na neex, waaye tey gën naa neex, ndax ñun ñëpp li ñuy jooy suñu guddi ak suñu bëccëg yëpp, suñu xol yi mu ngi tàng jër ci benn côté, waaye suñu xol mu sedd guy ci benn côté. Suñu demee ci ba nu mu tuddi Israël, israéliens yi nga xam ne Baay day wax ne mboolem xeet yi ñoo ci gën a bon. Woy bii bi nga Baay di woy yàgg na lool, yàgg na lool. Kon Baay yàgg naa défendre Palestine. Dundam yëpp boo déglu xasida mooy Cheikh Ibrahim mu ngi dóor yahuud rek Yàlla subhanahu wa taala dimbali Palestine. Dëgg-dëgg ñaan yooyu man yàgg naa wax fii, ma ne ñaan yëpp nangu ne. La tax ma wax nangu nañ nag, xeex boo xam ne ëpp na 70 ans te ba léegi Palestine, Israël mënaguñ leen faagaagal, loolu ndimbal Yàlla moo ci nekk. Sëñ wax na ko léegi ci waxtaanam, nee na tey jii rek ñaata nit lañ faagaagal. Jamono bi passé fii Palestine duggee foofu jàpp fa odas ñoo ko dégloo, ndeysaan gars yi wax ma ko, maa ne non, baax na ndeysaan nga jéem dara, waaye day métti tam après métti na lool jamono bi ñu toll tey. Kon bu fekkee ay jaam Yàlla jóge nañ dañ ne Cheikh Ibrahim xalifa yónni leen fii, nga ñëw dajee benn bés muy mercredi, Palestine ci boppam dëkku Cheikh Ibrahim ci maanaam mit na dëkku Cheikh Ibrahim, waaye mercredi dëkku Cheikh Ibrahim, mercredi. Bàyyi mooy jàng dimanche mooy ko Yàlla ay ko wax altine yonent Muhammad taal Cheikh Tidiane kon ko Yàlla kon bu ñu wootee mbir bàyyi àllarba woote ko ci maq bi moom. Sëriñ ñu leen sant leen gërëm baax. Bi nga wax nga laal wuyu ba rek ñëpp a seen dafa daw fël na fël na xaar fi nga fël foofu. Soo gisee jamaa nekk yërmande Yàlla mooy loolu. Bu kii waxee lii, kii wax lii, kii wax lii, ñu dajee am lépp. Loolu moo tax fa demir bi ko laalee rek ba lépp yëngatu na. Kon alhamdulilah bi ngeen ñëwee ngir loolu, ngeen fekk ñu tënk ci naka boobu ba ñu def affiche bi bàyyi ko fii chaque at ñu koy xool ci waxtaan. Yàgg na fi te la tax mu yàgg fa dara loolu ak affaire sax dañuy liir tax di gis bàyyi ni mu doon manifestation ci maqaam boobu di rendi yahud yi. Loolu moo ñu naqar ñun tamit ñun ñu def sax def affiche yàgg na. Tey nga ñëw fi ngir loolu, kon ñu sant wax sànq wax naa ne Palestine foofu ma ne Carrefour la, ndax ñu doon sax moo ñu wax bi ñu def Isra wal Mi'raj, romb nañu dal Moussa foofu muy julli ci dañ ko xonq wax bu doy waar bu yaatu nag moo fa nekk, wax yu bare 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 bare. Carrefour la moo tax Carrefour mu jël fa yéen bi yëpp jiiti kon Carrefour. Waaye nag ñi ko moom muy misir la ko moom, waaw foofu yaa ko ci ko ñoom la, parce que secret Yàlla wax nekk moo bëri. Ñu sant wax ndokkeel bu ngeen ko dal baax. Seydou Nasir, ñu ngi lay wax ndokkeel Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Sa papa day yàgg na toog fii ak ñun fii.
Jël micro di wax ci wax ju rafet sama xel. Laa ilaaha illa. Maa ngi njëkk a dégg moom benn gàmmu Medina, Medina biir Dakar gii. Mu ñëw fa keroog suur boobu. Keroog ma gisante mu, 2005, yàgg na. 2005. Keroog bi ñu toogee ñu def waxtaan, maa ngi ko def waxtaan ci guddi gi ba guddi gi xaaj, mën na ko micro sama loxo. Keroog dégg naa mën a Baye Mbaye MC, Baye Mbaye, ma ne ko laa Baye Mbaye, ma ne ko laa Baye, foo bëggoon dem, ma ne ko benn gàmmu, ko toogal ba dëgg fenn. Ndax nag waa ji toog, boobu xam sax sama tur, di ko wax sama Barxama Ndiaye. Mate na lim doon ba xoolal, bañ jógee fi ba léegi, bàyyi lay wax. Kon toogal ba am fenn soxla, toogal fii benn gërëm boobu sax. Keroog la yaakaar naa wax moo joo xam ne moom bu mu ko nekk. Wallaay, laa ilaaha illa huwa, xam naa ko, su ma nekk dafay métti, dafa am tuñ yu nit moo tax. Waaye ko jéggalee ci taar, ci rafet, ci biir seen bi. Wax dafa doy waar, te kam ñëpp koy def moo tax. Waaye da wax na ko fekk rek, ñu koy ndokkee ba tey. Kon tey bu ñu nee ba doom ñëwaat, toogaat fii, gàcce dara ko lii moo tax laa xaw rek, histoire day répété. Ñu lay ndokkeel baax, di ndokkeel suñu soppe Abdoulaye. Serif Cherif Mouhamadou Hadi, yow nii war a wax Hadi, nii laa ko wax. Yow Hadi Mouhamadou Hadi, yow lii nga war a wax. Sa waa ji, xaw ma dégg nga wolof, xaw ma dégg wolof, waaye li nga wax moom wolof la dégg. Xaw ma dégg nga wolof, xaw ma dégg wolof. Waaye wax nga loo xam ne wolof sa dégg. Jël nga loxo arab bi yëpp, ba pare nga jël làmmiñ bi pare mooy làmmiñ zaman. Yaa ko wax léegi, mooy làmmiñ zaman. Dafa am Abdoulaye wala Abdoulaye, yaakaar naa xam nga ko, mooy yaayu Cheikhul Xeyri. Dafa ma su toog ci buntu kër gi, ñu jógee ci raw Cheikh Ibrahima bi ko ziyaare ay 2 heures du matin. Ñëw da ko romb, mu ne: "Man antum? Yéenay ñan, yéenay ñan?" Ñoo teg. Yéenay ñan? Ñoo teg. Bi nga wax ne: "Nahnu ashaabu rasulillah." Ñu ko: "Nahnu ashaabu rasulillah." Mu ne: "Yéen fii ngeen liggéey, du ma wax ne fas la xibib la yu fa was. Kon nahnu ashaabu rasulillah. Abdoulaye wala Abdoulaye boobu, yaakaar naa ne xam nga bu baax. Ku doy waar la te bëgg Cheikh Ibrahima. Ma wax na ne Sénégal, ku fi juddoo rek da nga dugg àjjana. Wax na ba mu yàgg mu ne Senghor sax, mu yàlla na ko tere nga dëkk bi Sénégal ngir Cheikh Ibrahima. Yaa wax léegi moo di Misri, nga baal ma, gudd na, waaye dañuy bàyyi ko rek parce que da nga wax lu rafet moo tax. Misri dañ koo dégg samp ci moom kay wax. Nee na pourquoi du ma dégg wolof, parce que waxu zaman bi tey wolof la. Misri dafa jógee Gànnaar, tari bu gudd nag, ay damay gàttal. Dugg na bi Sénégal, jël na oto, dem na ba biir Cheikh Ibrahim, mu jël voiture. Gis fas yi, fas yi, fas yi, ñu takk ay loret. Loret la ko tuddee, loret. Mooy loolu ñu teg fas nii. Koli boobu. Mu ne loret, loret fas la. Misri mu ne, man maa ngi dem ci Cheikh Ibrahim, fas bi mu may tarbiya, naka la war a ak Cheikh Ibrahim. Moom fas la ko tarbiya mu ne. Mu ne tax? Mu ne fas bi takk na ay weer. Du xool gannaawam, du xool ndeyjooram, du xool càmmoñ, ci kanam du ko lay xool. Man de maa ngi dem ci baay nii la ko xool. Yow nag wa. Allahu akbar. Bu fekkee ay gën a ñaan jënd dégg suuf. Man ñun bàyyi ñun ñu jël Cheikh Ibrahim rek. La, ma ne. Leer na kay du teg du sow. Wala ko de, wala mashriq, wala maghrib, fa aynama fa samma, foofu muy kër Cheikh Ibrahim. Kon ñu lay sant di la gërëm. Jazakumullahu xayran. Wax bi rafet na, xayra kàlla. Xayra kàlla ma qalla wa dalla. Bi gàtt na, fasaana, leer. Neex na itamit, am na suukar baax, am na anhaaru min asali, asal, asal. Lem moo tax. Ndox moom xaw na neex tuuti, meew xaw na neex tuuti, sàngara xaw na neex tuuti, waaye lem, te billaahi lem mooy Cheikh Ibrahim. Lem mooy baay. Ndox moom Yàlla, ko jàng ñu ne ko xëy, ndox moom Yàlla, Yàlla moo ci bind. D'accord. Soow mooy daal moom, da ngay reer, soow mooy doon mën a sàngara mooy Cheikh Tidiane, sa bi xam ne ina hamtu. Waaye nag lem. Te lem li ci gën a garaaw, yemul bu ngay defar, day laal garab yëpp. Garab yëpp lay laal ko, forox yëpp lay boole. Doo ko def ci benn fuuy, doo ko tudd lem. Bàyyi nag lu ma wax, wax su ak doom. Daal xam waxoon. Bàyyi mu ne, Bi barrin wa bahrin qad bahastu wasal yawma asdu fi hawa mutajallima. Bàyyi sàkkante mboolem fi Yàlla bi, yaa xam asalaat, yaa xam nubuwa, yaa xam xaqaayiq, yaa xam nisam, yaa xam mazaahir, yaa xam xadaraat, yaa xam xawaalib, extra, extra, fépp bàyyi sàkk fa xam-xam. Tegi téye ñu ko, ñoom jox ñu ko. Kon mooy kooku yemu bi. Te yem boobu laa la wax ne yemu bi dañ ko wutal kër, ñetti kër la am. Yemu ñetti kër la am. Dana ko tàggoon. Dina ko kër mu ne dañ ko wax yu moom yem bi te ila nax bi dañ koy wax mu ne demal ci garab gi, ci garab gi, wala nga dem ci doj yi, wala nga dem ci li boobal. Léegi loolu mooy lan? Léegi loolu la ngoob yi, doj yi, garab. Garab mooy Seex Tijaan, moob mooy Baay Muhammad, doj mooy Cheikh Ibrahim. Doj bi ne fii lu kër. Yem bi fii lu kër. Moo tax kon bi bu yem ba ñëw ba est-ce que yem ñu xam la? Est-ce que yem boobu nekkutoon benn waay bu feeñ Sénégal fii? Juróom benn nga seet dem Koosi, dem ñu débat ñett bi yaa ngi taxaw di, yaa ngi taxawaat de. Du benn waa de seen si waa ji ñu ngi sant wax ci moom. Bët de tuuti sa papa suñu wëlër la woon baax. Kon lii fekk na ko encore gis nga tey ñu tamit ni nga féetalee kóllëre bi ba xamoon dem ñu fekk nañ kóllëre am suñu digg ak yow sa papa. Mbokk yi, ku am gan da ngay def na nga ñeete mbaa ñu ñee la. Ku am gan.